Moom la ñuy waxtaanee ñeel sortie bi nga xamante ne le premier ministre Ousmane Sonko def na ko démb, doon wax ci journée set setal bi nga xam ne namm nañ koo def ëllëg, waaye dafa waxaale ci loo xamante ne peut-être moo ñu gën a soxal. Mu ne rien ni personne ne peut déstabiliser le pays, ils rendront compte, d'où la raison de leur agitation. Sonko intransigeant avec les voleurs de la République. Adjaratou Mami.
Ousmane Sonko bi génn démb mooy Ousmane Sonko bi ñu namoon, ndeysaan.
Man de namoon naa waxam ji.
Dañ ko
Te gën na sedd nag.
Ah.
Gën na sedd sax.
Non, gën na sedd mais
Kilifa la
Waaw.
Dafa war a sedd nag.
Mami.
Kilifteef.
Opposition ak pouvoir bokkul.
Bokkul, yan bee diis.
Toogu Ousmane Sonko ci chaise bi rek. Gars yi commencé yéeg.
Yan bee diis. Waaw, maa la ko wax.
Waaw, mais
Nabou am ku toog ci biiram làqatu naan may ma ma xool ko lu muy wax.
Barème bi di yéeg. Barème bi di yéeg.
C'est que xam nga imam.
Mais nguur dafa diis.
May maa la bëgg.
Ousmane Sonko.
Waaw, mais nguur ak opposition bokkul.
dafa diis.
Mais Yàlla moo ko may.
Mais pourtant junj na ko mami ci bi muy wax, nee na lekkatuñu, naanatuñu.
Waaw.
Bu lekkee xam Bu suuree nelaw.
Lekkatuñu, naanatuñu.
D'accord, ayca.
Bu lekkee xam, bu suuree nelaw.
Ayca, ñu dem Adjara.
Xam nga Pape Ousmane ak imam ak Ngoné, Nabou. Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla may, dafa mayu Yàlla.
Tigi.
Diomaye mooy président de la République du Sénégal. Mais Ousmane Sonko dëgg-dëgg mooy jàmbaari réew mi. C'est-à-dire bu ñu ne mooy jàmbaari réew mi, mooy ni une seule sortie de Ousmane Sonko suffit tout simplement, imam, à ce que mu déstabiliser tout le monde.
Non, tout. Ça c'est vrai.
Te xam nga, man j'ai l'impression que souvent nos autorités nous écoutent et c'est important ñu ñuy déglu. Ndax dañ doon kaas démb rek ci suba, may wax naan communication bi war a dox diggante état ak réew mi, loolu bu mu am rupture, bu mu am ndog-ndog. Li mu génnee démb, def casquette bu bleu, def chemise am, toog wax ci ton bi mu daan waxee avant muy falu. Loolu dafa fàttalikuwaat nit ñi engagement bi nekk ci Ousmane Sonko. Beneen bi dafa rétabliraat discussion ak communication bi nga xam ne moo dox ci diggante mag moom ak askan wi, mooy ne bu ngeen yaakaaree ne ñun dañuy liggéey dañuy tandus, li ñuy liggéey am na fu ñu ko teg.
Ah oui, ah oui.
Te xam nga dafa am leen loo xamante ne, Naboucor, c'est hyper important te dañoo bëgg di ko gis ci suñu ay dirigeants parce que daf noo manqué woon. Mooy ne ay diggé yoo xamante ne dañu koy yemale, tënk ko ci ay promesse kese.
Kese.
Ku ci falu nekk ci sa bopp. Waaye ñoom ñu ngi wane ne li nuy falu bokk ñu ngi ci askan wi, mooy ne moo leen diggoon ne leen réew mi bari na pëccëxoo, bari na escroquerie, bari na sàcc alalu jàmbur, bari na foqati loo xamante ne askan wee ko moom. Te bu nu faloo, on va remettre de l'ordre ci li nga xamante ne moom moo nekk di xew nii, te ci loolu la ñu nekk. Ousmane lii la wax de.
Oui.
Mooy ne képp koo xam ne da ngay jël alalu réew mi, Papa Assane, te rapport yi nga xamante ne dañ cee wéeroon kudd yooyu, rapport yëpp yëkkatiku na. Li nga xam ne lu bari da doon nëbbu ci réew mi mu ngi commencé feeñ benn par benn. Ñi nga xam ne yaakaaruñu woon ne ci alalu askan wi la ñuy dundee, ñu ngi ñuy wan ci ay enquête ne bés bu Yàlla sàkk am na ci mbiru suuf ak yeneen yoo xamante ne nii maanaam mooy tax ñuy mën a dugg ci guuta. Ousmane Sonko ni leen kon man promesse bi ma waxante woon ak yéen, liggéeyal réew mi, delloowaat lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu justice, loolee dinañ ci gën a góorgóorlu, dinañ ci gën a taxaw, te résultat yi di ngeen ko gis ci kanam.
Oui.
Waxaale ba laalaale itam ci li nga xam ne moo jëm ci dundu askan wi, parce que loolu itam arme la fu mu nekk ni boo xam ne ñenn ñi moom la ñuy utiliser. Dañ naan nañu bàyyi waxu jàppe geek waxu leen la ca topp te lijjanti njëgu dund gi, ndax ñoo waxoon dañu koy wàññi. Il rassure le peuple en leur disant que ne li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu wàññite googu, ñu ngi ciy liggéey ci fan yi di ñëw ak ci fan yi ci des loolu.
Ayca, ayca, Ngoné, bu leen ko déconcentré, s'il vous plaît.
Mais ñi ñoo may déconcentré di ma
Bàyyi leen
Moo ne man ba tey waxuma de.
sama xel bi di yàq sama liggéey.
Ayca, Adjara.
Loolu ñoom dinañ ci liggéey, dinañ ci produire ay résultats. Donc je dis Lanu namoon.
Xam nga li ma la doon wax a ngi nii. Xol day wax. Xol day wax, ñu ngi lay déstabiliser ci suuf.
Waaw.
Mais buñ leen faale, bu mu leen faale. Ayca, mami.
Ñii danoo doy waar. Yow imam, la ma Ousmane Sonko daal fa mu nekkoon fa mu nekkoon Dafee ah.
Dalaa déglu démb nag, moo tax mu génn démb. Dalaa déglu démb, moo tax mu génn démb.
Waaw, mën na maa sax bañ a déglu, mën naa sax déglu ñeneen ak ñeneen ci réew mi.
Déglu na la, ayca, Ayca,
La Yàlla xam na ko. Mais je sais que en tout cas le Ousmane Sonko bi nu namoon, Ousmane Sonko bi amoon pertinence bi nga xamante ne moom la ñu bëggoon, Ousmane Sonko bi waroon a jàkkaarloo, apporter la réponse qu'il faut à la personne yi nga xamante ne moom la ñuy jànkoonteel.
Il l'a fait.
Ce Ousmane Sonko là est sorti, ce Ousmane Sonko là a parlé. Te gëm naa ni nit ñi kontaan nañu loolu gisaat ko ci melokaan bi nga xamante ne moom lañ ko gis démb, ci kaddu dëgg yi mu yëkkati, mais ci dalal xelu askan wi nga xamante ne moom la ñu jiite. Comme quoi les promesses yu ñu tenir du ay wax rek yoo xamante ne ay waxu naxa saxandak la. Ñi nga xam ne dañuy agité wu nag, ñooñu laa yërëm, ndax kuy agité wu ci loo xamante ne nee naa la dinaa la xoos te xoosaguma la, kooku bu la xoosee di nga yëg xoos-xoos.
Wallaay ndeysaan.
Donc instant yi on attend à ce que ci fan yii di ñëw, c'est clair que li ñu fi jot a découvrir, lim ñuy wax mooy ne liy ñëw ci kanam moo gën a pire.
D'accord.
Te fi ñu engagé, du ñu ci dellu ginnaaw. Donc on l'encourage à continuer sur cette voie-là, à communiquer vraiment avec son peuple, à rétablir vraiment yenn vérité yi, parce que buy génn di wax wala ay services am di génn di wax wala ñu mel ni, en tout cas mu maintenir, parce que xam nga changement de régime bi, rupture bi dafa dem ba ci aujourd'hui dans la manière de gouverner, la façon de communiquer avec le peuple, ci nit ñu ko tàmmale ñoom waruñu ko dakkal. Moom mu génn rek, ne serait-ce que quelques minutes, éclaircir yenn point du gàtt ci ruqam, loolu rek dafa baax ci askan. Parce que day dalal xel te day tax une voix autorisée la, bu waxee dañuy xam ne kii ci li muy wax nii nekkul ci ay wax yi caaxaan.
Ça, c'est vrai.
Donc on l'encourage à continuer sur cette voie-là et surtout dañ leen di souhaiter plein succès ci liggéey bi ñu bëgg a entreprendre. Yoon wi dina gudd, dina metti, dina yàgg, parce que waxuma la ak ay opposants rek, mais am na ñoo xamante ne ñoom ñu doxal réussir arrangé wu leen.
Ouais.
Donc communication bi, c'est en ça que c'est important et c'est en ça que lañ leen war a gën a encourager. Bu ngeen ma ruubeetee sama xel bi ba duma xam lu may wax.
Mais en parlant de communication, Coumba Ndaw neen dañ la bëgg gis ci communication bu présidence. Am nga fa wàll, waaw.
Kan man Billaay, yow Man damay retraité, damay bàyyi.
Mën na ko de.
Boo bàyyi ñu bàyyi.
Bamba damay bàyyi.
Bàyyi sëñ Bamba bàyyi.
Jërëjëf. Jërëjëf Ajaratu Mami, kaddu yi am na solo. Alors Imam, seetaan nga démb Ousmane Sonko sortie bi nga xam ne def na ko, waaye nag il est resté ferme ci promesse yi nga xamante ne promesse électorale yi nga xamante ne defoon nañ ko. Nee na képp koo xam ne caxat caxatee nga wala saax saaxee nga alalu réew mi, danañ la topp ba mu sës. Ak aussi promesse yi nga xam ne lu ci mel ni wàññi njëkk yi wala dund bi, dinañ ci taxaw ci bu yàggul dara.
Waaw, loolu moom du lu bett kenn. Damay dolli ci li mami wax rek di ko dëggal. Pa Assane, communiqué boobu ngay wax, Sadikh Top génn na si démb, wax ci lu yaatu. Nangu nañ li nga wax. Mais peut-être dafa am lu ñu doon xaar rek, mais ñu ngi regroupé wu pour que lépp loo xamante ni tey ñu ngi koy bind wala ñu ngi koy wax wala muy jóge biir palais mam, dinañu jël ñoo xamante ni di wax na sax ba tudd ci Cheikh Bara, nga xamante ni dañ mën a toog ci plateau yi di ko mën a face à face ak ñi nga xamante ni ñoo ko war a déglu ak ñi koy dégg. Bon, su ma ñëwee ci li président Ousmane Sonko wax, mais loolu ci campagne bi loolu la doon wax, ñun ñëpp dégg nañ ko. Suñu programme tamit, programme bi ñu tëral, loolu moo si nekk. Xam nga lu nit ñi di xaar, gis nga Sénégalais yi soxoruñ, yéenewuñ luy dal mami wala luy dal Ngone wala luy dal Pape Assane, lu toll ne jam-jamu puso yéenewuñ ko. Mais nag dafa am fu réew mi toll nag foo xamante ni foog ñu suqali ko. Suqali ko ci lan? Mooy ni nabu milliards yaa ngi ñu denc, il faut ñu génne ko. Nañ ko génne ñu liggéey réew mi. Turquie boo fa demee, Erdogan tëjul kenn. Bi mu ñëwee falu buur, tëjul kenn. Daf leen a wooyee ñoom ñëpp ñu toog, mu ne leen alal ji ngeen sàcc, une deux deux ngeen génne ko wala ñuy appliquer li nga xamante ni moom la ñu yoon may. Mais dañu dem génne xaalis bi. Tey boo demee Turquie, aéroport Turquie, boo fa wàccee mën nga fa def 100 ans 4 dimanche doo dugg sax ci biir dëkk bi. Tey ji man ak sama moroom ak keneen ak keneen ku ci jóg sax bëgg a faju wala nga bëgg a dem changer say lex ak wala say bëñ ak yeneen ak yeneen, yaa ngi jël avion dem Turquie defaru ba baax. Tey économie bi mu ngi dox. Foofu la ñuy jëmee réew mi. Gis nga li président Ousmane wax.